Ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ba naal yi mu naan ci yoon wi yëpp àgg te ñu ànd ko moom. Barkeb Sëriñ Tuubaa. De xam naa kàddu yi kàddu yu gàtt lay doon. Amoon nañ yéene sax gën ko yaatal. Xañ na fi waxtu wi duggee woon ci waxtu timis bi xawoon naa xat, loolu moo tax ne amoon nañ yéene mu yaatu lool sax, waaye ginnaaw fi ñu toll dafa am réew mi toll te ñun ñëpp ñu xam ko, loolu dana tax dañ koy tënk rek. Xam naa ne lépp du fi xaj ba beneen yoon, incha Allahu rabbi, ndax ñu ngi ñuy xamal ne fii ci saal bi xam naa moom it am na heure bu ñu joxoon waa ak fi réew mi toll rek. Kon ñu ngi tolloon ci ñu wax doomu aadama ni mu war a góorgóorloo ci digganteem ak boroomam ci li ko fi indi, muy kër gi nga xam ne kër ak àdduna la ak kër gi nga xam ne, ndax kër ak àdduna du kër guy sax, ak kër gi nga xam ne mooy kër ak alaaxira, nga xam ne mooy kër gi nga xam ne mooy kër gay sax. Ngir aalam bii di aalamu shahaada ak aalam bii di aalamul xay bi, ñaari aalam yooyu mutakaamil la ñuy nekk, benn bu ne mooy mottali moroom ja. Te nit ku ne aadama la, te aadama bi mu duggee ci biir bàmmeel ba bisu tey, bi mu jëfoon digganteem ak boroomam rek lay jëfandikoo. Yonent bee gën ñëpp, sallallahu alayhi wa sallam, lu Yàlla bind moo tax Sëriñ Tuubaa bind na ko: Huwal habibu lasi min ajlihi xulixat xalaa'iqullaahi kal amlaaki wal basari wa kas samaawaati wal ardiina xaatibatan wal barri wal bahri misla rii wa sajari wa hakasal jinnu aydan ma bahaimiha wa kal jamaadaati misla nabti wal hajari. Huwal habibu lasi, nee na yonent bi mooy soppeek suñu boroom. Xulixat bindeef na min ajlihi ngir moom, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xalaa'iqullaahi mbindeefi Yàlla yépp yonent bi tax ñu bind ko, sallallahu alayhi wa sallam. Kal amlaaki ni ki malaayika yi, wal basari mbindeef yépp rek, wa kas samaawaati ni ki asamaa yi juróom-ñaar, wal ardiina ak suuf yi juróom-ñaar, xaatibatan mboole seen, wal bahri ak jéeri ji, wal bahri ak géej gi, misla yi kem ngelaw li, wa sajari ak garab yi, lépp yonent bee tax, sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom bind ko. Wa hakasal jinnu, jinne yi yonent bee tax ñu bind leen aydan ba tey, max bàyyi ma ak bàyyi ma yi, wakal jamaadaati misla nabti, gàncax yeeg garab yeeg doj yeeg lépp yonent bee tax suñu borom bind ko. Bi mu duggee ci biir bàmmeel ak léegi du 1443 at. Te ba léegi taxul Yàlla yàkkamti ba taxawal bis penc te jotul. Te àdduna lu gàtt la, te li muy gàtt gàtt doomu aadama ko gën a gàtt, te doomu aadama li muy gàtt gàtt li mu man moo ko gën a gàtt. Ndax nit ki bu fiy ñëw du man dara, bu fi yàggee lool du man dara. Kon man gi muy man diir bu gàtt la. Diir bu gàtt boobu nag li ci am solo mooy ilal lazina amanu wa amilu saalihaati, maanaam nay jëf jëf ju rafet joo xamante ni ëllëg ci biir moom lañ koy nettali. Wa anna laysa lil insaani illa ma saxee wa anna saxyahu sawfa yaree summa yujzahul jazaa al awfaa. Maanaam nit ki munta am mukk lu dul lu jëf, la mu jëf rek lañ koy fay. Kon kenn ku ci nekk di gën a bàyyiwaat xel loolu ci digganteem ak boroomam, ci digganteem ak àdduna, ci digganteem ak ëllëg yowmal xiyaam. Ki nga xamee ne nag moo ñu dimbale boppam ba yooyu yëpp waroon a am suñuy coono, mu dox suñu diggante ak moom, kooku mooy kan? Mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mi waral bisub tey bii. Looloo waral mu bind na yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir. Maanaam wali yu Yàlla yépp bu ñu njëkkante Yàlla, bu ñëwee fa lañ may fekk suñu borom. Wali yu Yàlla yépp bu ñu njëkkante àjjana, bu ñëwee fa lañ may fekk. Sëriñ Tuubaa bind loolu, bind lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xaraa wa inni ahmadu.